Gi lañ doon xaar, gan gi ñëw di leen ñaanal.
Salaamaaleykum internetu MBV TV, ñu ngi leen di nuyu bu baax ci plateau spécial tendance Tabaski 2020. Ñu doxaloon leen tey nag ci dëkk bi, defoon ay reportage yoo xam ne def nañ ko ak ay jeunes yoo xam ne ay jeunes yu am talent lañ ci li ñuy yëngu. Waaw, ay reportage yu am solo lañ leen defali woon tey. Ma war cee ànd ak sama jigéen bi Marème, di la nuyu bu baax, di la dalal ci plateau bi.
Ah, merci mon frère. Asalaamaaleykum suñu mbokku téléspectateurs yi, man la Marème Khouma, yéen a ngi ànd ak man ci seen émission Tendance Tabaski 2020 sur 2MBV TV ak sama frère Khadim.
Merci beaucoup Marème. Kon mbokk yi seetaan, yéen ko gisandoo, tey ñu ngi leen indil plateau spécial tendance Tabaski, war cee ñëw ak ay surprise yu bare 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 bari. Vraiment di ngeen découvrir tey yu bare bare bari yoo xam ne ay jeunes créateurs yu nekk Sénégal ak ñoo xam ne ci biir dëkk bi lañ nekk di fi yëngu ci ay métiers yoo xam ne ñu ngi ciy exercer, di ci def liggéey bu rafet. Ah, demaloon nañ leen nag ci ñoom, laaj leen nu ñuy liggéeyee et tout. Après ci kanam tuuti dinañ ñëw indil leen reportage yi ñu fa jëlee. Waaw, sama rakk ji, nakam? Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Ah, maa ngi ci jàmm.
Yaa ngi waajal tabaski gi?
Ah, maa ngi koy waajal bu baax.
Ah, vraiment moom ni nga def sax dafa baax.
Yow lay jàppale, yow lay jàppale.
Yow daa mel ni am na fu ma la yebaloon de, loo ma fa jëlalee?
Ah Khadim, xam nga tabaski nag moom, ñun jigéen ñi ñun ñoo ko moom, dara warta yomb.
Ah déet, da ngeen ko bëgg a jël bàyyi nu wala nu mu demee noonu?
Ah déedéet, mais xam nga jigéen nag moom moom tabaski nag.
Non, defal ndànk, tabaski moom góor ak jigéen ñëpp ci am wàll. Te léegi gars yi bàyyeetuñu leen ko de. Baal ba ci kanam bu reportage yi ñëw di nga gis ne gars yi bàyyeewul leen ko de. Waaw, tey jii dama fan lañ la yebaloon ak fan nga lan nga ñu indil tey exactement?
Ah, tey dama leen a yóbbu lekk ko fii ci Italie, ci Mama Seck, borom cheveux yi, borom make-up yi. Ah, ak borom coiffure yi. Léegi nag pare yóbbu leen ba Amerika ci benn ndaw lu am jom.
Macha Allah, sori nga de.
Waa gis nga, ah dama bëgg nag sama morom yi ñu defar ba mu tëb ci tabaski bi, parce que te defaru la ñu am, xam nga, bégal la laaj yi suñu papa yi. Moo tax léegi na ma yóbbu leen ci madame Guèye America, borom Chacha Linuas Beauty New York. Moom tamit cheveux lay jaay, ay cheveux naturels, perruque, parfum et même aussi des vêtements.
Jigéen daal.
Même góor.
Ah bon?
Oui, même góor. Ah dëkk am na New York, am na tamit ku ko nekkal même en Dakar, Sénégal. Waaw, xam nga loolu day yomb.
Loolu baax na. Léegi man moom indil naa leen tey ay jeunes créateurs yoo xam ne ñi ngi ba Sénégal, ñenn ñi tamit ñi ngi fii di def coiffure, ku ci mel ni Assane Bergamo. Voilà Marème, man nag dama doxantu ji woon ba Bergamo, fekk fa benn coiffeur, suñu benn frère bu ñuy wax Assane, vraiment muy ku am jom, am ambition, vraiment gëm boppam di liggéey. Moom laa bëgg ñu dugal élément am, ñu seetaanandoo ko. Après bu ñu ñëwee dellusiwaat ci plateau bi, incha Allah.
Ñëwal ma wax la nooy dundik waa ji, dama ne ñëwal ma wax la fooy jaar alaaji. Ñëwal, ñëwal ma wax la nooy def ak waa ji. Jëkkër danga koy dundal, wàññi coow.
Internet MBV TV, ñoo ngi leen di nuyu comme ni ñu leen ko waxee woon sànq. Ñi yéen a ngi ci seen plateau spécial Tabaski tendance. Ñoo ngi nii nag Bergamo, ñëw seet si suñu benn mbokk sénégalais, suñu xarit, muy Assane, di coiffeur, nekk fii di liggéey. Assane, ñu ngi lay nuyu bu baax, di ziar.
Lay fay.
Naka liggéey mbaa yaa ngi am jàmm baax?
Waaw, alhamdulilah, ñu ngi sant bu wér.
Waa tey nag MBV TV ñoo la seet si woon pour laaj la ci wàllu liggéey bi ak waajtaayu tabaski bi ak yooyu noonu nu muy doxee.
Ah waaw, di kontaan ci seet bi, parce que tey jii nii Waajaayu tabaski bi moom, ñëpp xam na nu mu demee. Am na lu ci xaw a laxasu tuuti, mooy maanaam feebar bi ñu jógee ak feebar bi nga xamante ni maanaam jeexagul sax ci àdduna bi, muy corona bi. Di ñaan Yàlla, Yàlla jeexal ko ci barke Alxuraan.
Waa deuxième question bi, ñu lay laaj tamit liggéey bi, yow loo doon def la bi nga nekkee Sénégal, wala loo xam ne da nga ñëw ba fii doog ko fii commencé di def, ak fan nga commencé ci wàllu coiffure bi ngay def nii?
Coiffure bi, yaakaar naa ni ñi ma xam buñ gisee loolu dinañ ni kii lu mu yàgg a bëgg la, lu mu yàgg a def la. Kii Sénégal laa ko indee te jaamaana kon dañ naa ci maanaam loo xamante ni maanaam liñ naan lu muru daj ci taal bi, man dañ naa ko ci métier bii nii. Di sant Yàlla nag, parce que tey jii mën naa ne wat li ma ci dugal mooy jàngi daara wàcc, muy daara Iran Ndaw, daan yóbbu añ ci suma sama rakk papa, ñu koy wax Moussa Sey, moom sama papa ñoo bokk benn papa, ay doom baay lañ. Tey jii amaana moom laa doon yóbbul añ. Su ma jugee foofu noonu dem jàngi, mais benn jour ma ñëw foofu noonu nekku fa, ma indi añ bi, benn taalibe ñëw fa, ma wat ko, dagg bopp bi. Keroog gars yi xaw nañu maa indil problème, gars yi fa la ñëw di ma waaw, xam nga. Mais tamit ñu xam ne lii doon la. Suma yaay dafa mën lett, suma soxna mën a lett pire nag. Waaw, ma ñëw fii tamit, Yàlla dimbali ma, ma nekk ci sama maam. Su ma ko mosaan wat nel, mun ma Yàlla na loxo bi wér. Sama papa su ma ko watee, mun ma Yàlla na loxo bi wér. Kon loolu cant la.
Ah, dëgg la, kon loolu barke bi moo dugg. Waa deuxième question, ñu lay laaj tamit ndax jële métier Sénégal indaale ko fii, ndax yomb na wala yombul? Parce que fii tubaab yi liggéey ak ñoom c'est pas facile, yombul. Yan gàllankoor ngay faral di am ci liggéey bi wala?
Gëm sa bopp. Àdduna boo si nekkee ngay gëm sa bopp. Sénégal ñëpp xam nañ nit jaay na picc ba tabax ci ay étage, am ci lu ne. Xam nga. Kon tey ji amaana métier bii nii, bu ko nit bëggee yàq, yow bul nangu ko la ko yàqal, parce que métier la boo xamante ni da nga koy respecté. Sénégal boo fa jógee yor sa métier ñëw fii nii, respecté woo ko, nga gis tubaab bu ko yor téye ko. Sénégal xamuñu àq. Wat lu ñu doon def Sénégal 300, 200, fii macha Allah da ngay watee 15 euros, da ngay watee 10 euros, da ngay watee 20 euros. Sénégal 300, 250, 100. Amaana nit sax da lay wat, da ngay wat nit mu yëkkati 1000 francs jox la ko, nga koy ñaanal. Te 1000 francs boobu mu la jox, kooku ñaata la fii? Un euro cinquanta. Ah, kon tey jii nañ sant Yàlla, mooy indi fi métier am na njariñ, parce que boo ñëwee fii nii di nga ci xewlu, di nga ci cant. Moo fi ñëwee ba léegi wat laay def.
Dëgg la, indi fi métier am na njariñ moom, ñun boo nu ko waxee dañ koy mën a confirmer. Mais aussi di la laaj ba xam yow da ngay wat ay africain comme yow rek, wala ay sénégalais comme yow, wala yeneen tubaab yi tamit da nga leen di wat?
Man ñëpp laay wat, ñëpp. Sama Instagram ku fa dugg di ko gis ña fa ne, xeet yëpp laay wat, tubaab, Amérique, amul ku ma dul wat. Maanaam der bu ñuul ak bu weex laa yemale, lépp ci loxo bi la. Macha Allah, sant Yàlla.
Waaw, damay dégg tamit ñu ne tubaab yi seen karaw neexu la wat ak yu demee noonu, ndax yow da ngay confirmer loolu wala déet?
Looloo am, seen karaw day soppaliku. Dëgg la, seen karaw ak karaw bii bokkul, nduroowul. Tubaab karaw dafa mel ni comme genn fas, boo ko jëlee karaw gu noonu la mel. Da ngay jël dagg ko ba pare mu def pax. Comprendre nga? Da ngay ñëw dagg ko ba pare mu def pax. Kon soo gisee ciseau ak peñe am fa soxla, loolu la, parce que mën nga wat africain, du laal ciseau, du laal ciseau, xam nga, du laal ciseau, du laal peñe. Mais kon amaana bu ñu demee ba tey jii nii ñuy wat tubaab muy am ciseau ak peñe, kon am na différence, bokkul. Kii mën naa ko wat, du ma ko laal ciseau, du ma ko laal peñe.
Baax na, kon dañ lay laaj rek dernière question, mooy ban impact la feebar bi muy coronavirus bi, ban impact la am ci liggéey bi, ndax indil na leen ay gàllankoor wala déet?
Certo, tey jii ku taxaw ni indil la gàllankoor, kooku da ngay wax nii rek. Dëgg la, metti woon na, parce que tëdd nañ 2 weer, 2 mois tëdd nañ ko ak lu topp. Mais di ko sant Yàlla nag, parce que amaana des fois sax nit woo la téléphone, koo xamante ni da nga ko daan wat, mu woo la téléphone, am lu mu def ak yow ci la yéene di wat ku ne nag. Fii ku ne jaar na fi, jour bu ne. Sant Yàlla, Ñu ngi may dégg, ñi may wat, joueur yi may wat, ñu ngi may dégg, xam nan ma xam. Xam nga, di ma woo, di def ak man ay teraanga ci suuf. Du yoon sax may taxaw ci site nii di ko wax, mais doomu aadama ku la defal lu baax nga wax ko. Man li may am maa koy liggéeyal sama bopp, mais nit ku ma defal lu baax ma wax. Waaw, cant la nag.
Waaw, xanaa nga tàggatoo, joxe sa dernier mot ak sa ay contact ak ku bëgg a ñëw ci yow nu muy def, via bi fan la ci biir Bergamo?
Waaw, parce que tey jii nii amaana numéro bi moom ñëpp xam nañ ko, jarul ma koy joxe ci français, ndax ñun watuñu ak Afrique, ñu ngi wat ak fii gars yi ci ne fii. Dëgg la nag, gars yi ñu ngi suivre foofu noonu, mais mënoo jógee fii dem wat ñëwaat, mënul nekk. Kon tey jii numéro bi dama koy joxe ci italien. Waaw, ñu ngi wax 329 84 51 628. Ku ma ci soxla nag ma woo. Gars yi sax ñu ngi ak moom, yaakaar naa ñi ko yorul moom xam naa ci dëkk bi moom da nga leen di compter. Waaw.
Ñu ngi lay gërëm bu baax, di la sant. Kon gars yi, yéen ñiy seetaan MBV TV, ngeen xam ne tey jii lii lañ leen indiloon, ñëwoon seet si woon suñu xarit Assane. Vraiment mu wax ñu jaar-jaaram, wax ñu ci liggéeyam nu muy doxee, wax ñu ci lépp. Waaw, ñoo ngi leen di gërëm, di leen sant, ba beneen yoon.
Voilà, comme seetaan nañ reportage ba ñëw, mu doonoon Assane di suñu frère, vraiment di ku baax, ku bëgg liggéey te aussi métier mu mën ko lool te gëm ko. Waaw, moom lañ demoon defali reportage, mu wax ñu comment naka lay liggéeyee, te moom vraiment dina faral di wat tubaab yeeg africain yi. Vraiment am na solo pour gars yi ñu war a defari seen bopp ci tabaski bi, mën nañ ko woo ci numéro am yooyu mu joxe. Incha Allah bu ngeen fa demee rek di ngeen am li ngeen bëgg, di ngeen ci am satisfaction bu baax. Voilà.
Rek dama lay dagg, wante liggéey bi yàññ na torop.
Ah, macha Allah, vraiment jàmbaar la.
Fii moom xam naa ni moom sama xarit yi daal laay naan tabaski bi nañ fa dem ñoom ñëpp. Parce que kii li muy liggéey dafa nuru sax.
Waa dina ci Dina ci am solo parce que sénégalais la, sunu frère la aussi, ñun ñoo ci war a mën a jàpp vraiment.
Waaw, loolu moom dëgg la.
Waaw, parce que jële métier Sénégal indi ko fii, say mbokki sénégalais ñoo la ci war a mën a jàppale ak say yeneen mbokku africains yi. Vraiment doonul lu yomb loo xam ne bu ci gaay jàppul rek du baax na gaay dem. Te vraiment moom macha Allah, Bergamo fii ñëpp ko xam, macha Allah. Ñu demoon seeti ko, mu def ak ñun waxtaan boobu noonu. Loolu lañ leen indiloon ci premier élément bi. Yow nag lañ bëggoon a xam fan nga ñu demaloon tey jii bi nga demee lekkaloo ñu jëlali.
Xam naa sama xarit yaa ngi may njëkkantoo naan ma waxal. Ah, kon nag garaaw naa leen yóbbu directement rek, naa njëkkee Italie, comme que Italie lañ nekk, nañ njëkkee ci madame Seck Lecco.
Ñëwal ma wax la nooy dundik waa ji, dama ne ñëwal ma wax la fooy jaar alaaji.
Asalaamaaleykum mbokku internetu MBV TV, maa ngi leen di nuyu. Man la Maman Seck, madame Sène, ngeen gën ma xam ci borom Nuyuna Beauty. Waaw, tey dama ñëw pour participer ci seen émission spéciale tendance tabaski, pour présenter leen sama métier. Je suis maquilleuse, coiffeuse, damay def make-up cérémonie, make-up normal, make-up contouring, lépp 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 lu ngeen bëgg mën ngeen ko am ci biir Nuyuna Beauty. Damay jaay aussi ay perruque, greffage, cheveux naturels, lépp lépp lu ngeen bëgg. Dañuy def confection de perruque, dañuy def steam pot, dañuy customiser lépp lu ngeen bëgg. Xale jigéen ñi mën ngeen ko am ci biir Nuyuna Beauty. Maa ngi dëkk Lecco, Calolziocorte. Sama numéro 371 198 91 44. Mën ngeen ñu suivre aussi ci Instagram bi wala sur Snapchat, tur bi mooy nekk Nuyuna Beauty, wala sur YouTube tamit. Merci.
Fonk naa ko ndaxte gan gi lañ doon xaar, gan gi ñëw di la ñaanal wërsëgu Yàlla, gan gi ñëw di la ñaanal.
Kooku mooy Khadija.
Ñoo ko gisandoo, Suñu mbokk téléspectateurs yi, Mama Seck la, borom Noyina boutique, borom cheveux yi ak make-up. Képp koo xamante ne soxla nga lépp loo xamante ne mi ngi jëm ci wàllu cheveux naturel, perruque, ku la ko ñawal, yooyu yëpp moom da koy def. Léegi kon ma jox parole bi sama mag Khadim.
Ah, merci beaucoup. C'était maman. Gis nañ lim ñu indil, madame Sène, vraiment di jaaykatu cheveux, di maquilleuse, di coiffeuse, di def lépp lu jëm ci wàllu woowu. Kon képp koo xam ne soxla nga ko rek, mën nga jaar foofu noonu. Marème, yéen ñi nga xam ne ak ñun ñi nekk fii, ku ne xam na ne tabaski niñ koy dundee au Sénégal ak niñ koy dundee fii am na benn différence. Mais léegi yéen nan ngeen koy waajale, nan ngeen koy waajale ci côté sañse yeeg greffage yeeg affaire yi, fu ngeen ci toll ak nu ngeen koy waajale?
Ah, li nga wax nag, li nga wax noonu nag mooy dëgg. Xam nga Sénégal moom ak fii bokkul. Xam nga kenn du dem liggéey, mais di nga yeewu suba teel, defar sa laax, préparé, bu ko defee góor ñi dem rey ji xar mi, xam nga waa. Mais doo fekkee rey mi nag, loolu nag, loolu kese nag moo ci neexul. Mais à part loolu moom, suñu paree ñun tamit dañ koy dund, defar suñuy lakk yu baax, xam nga. Après bu ko defee suñ toogee ba ngoon, nit ñi tamit commencé, kenn ko dem di seeti ci sa morom, baalonte ak xam nga mënuñoo génn dem Wally Seck comme yéen nag, ñun amuñu.
Rawatina contexte bi ñu fekk ren muy coronavirus bi.
Waaw, surtout.
Waaw, daanaka fii ci diaspora bi moom dina xaw a difficile ak ñun, mais nag malgré tout dinañ ko dund nuñ ko war a dundee.
Mbaa wi, ah, waa Sénégal tamit dàq ñoo tabaski de.
Ah non non non. duñ ko bàyyi ak ñoom.
Ah, ñoo Dàq ñu ko.
Duñ ko bàyyi ak ñoom mukk.
Non, dàq ñu ko moom. Sa dañuy sanse, dañuy préparé, xam nga, def ba mu baax, dem seeti ji suñu ay nit.
Non.
Waaw, wala soo seetiwul sax di nga gis nag ay nit ñu ñëw seet si la, xam nga, nga solu ba baax, defaru, surtout ak cheveux naturel yi. Ci tabaski bi nit ñi dañ koy soxla.
Waaw, parce que léegi jigéen ñi ay jàmbaar lañ, góor ñi fi nekk tamit am na ci ñoo xam ne ñu ngi fi yor ay métier, am na ay tailleur yu ci dëkk bi. Am na ñoo xam ne dañuy ñaw, am ñoo xam ne ñu ngi def leneen loo xam ne daanaka loo waroon a soxla Sénégal mën nga ko am fii ci lu yomb. Te du jar ngay dugal GP ak jamono bi fi mu toll nii, nga xam ne GP yi sax daanaka demeetul noonu mu war a demee. Kon daanaka tabaski gi dinañ ko dund, mais pas à 100 %, mais 80 % wala.
Dëgg la, mais xam nga sax léegi moom Europe ak Sénégal presque benn la rek, parce que léegi li am Sénégal moo am fii.
Lu yendu fi fanaani foofu.
Waaw, mooy loolu. Ak GP yi tamit, suñu mbokk GP yi, xam nga dañu ci jàppale. Foto namatuñu dara, li waa Sénégal di am ñun tamit ñu ngi koy am fii, macha Allah.
Dëgg la, dëgg la.
Moo tax nag.
Ok, buñ jógee ci foofu tamit, demaloon nañ leen ba Saint-Louis, Sénégal, fekk fa benn jeune boo xam ne suñu frère la, muy Ibou Laye Faye, boutique Thiatou Marie, di jaay moom tamit lépp lu xeetu bépp xeetu tissu, ah, di en même temps dalay jaay aussi, dalay ñawal. Ñu dem seetaani élément bi, dellusiwaat ci plateau bi, incha Allah.